Wajalilaayi maskani tuubaabaat misras mi abijaayi xayri manabaat.
Ay jamono ngi nii Touba tàmbalee soppi xar kanamam jëm ci wàllum leeraay gu ama am solo. Loolu le bokk na ci li ko sabab mu dugal gi Touba ca kanam dugal loxoom ci leeraayu dëkk bu sell bii di Touba. Ginnaaw quartier yu baree bari yoo xam ne monté nañ fa ay làmp, ci atum 2022 bi Touba ca kanam indi lu toll ci 5000 lampadaires ci biir dëkk bu sell bi di Touba. Mu tàmbali liggéey bi fële ca garage yu Daarul Moxti jëm ci kër Cheikh Sidil Mokhtar ga nga xam ne moo nekk ca yoonu Daaru Moxti wa. Foofu leen nekkoon bërëb boo xamante ni lëndëm gu tar gu metti lool lañ fa nemmeeku woon. Jëf yu doy waar yu bari tamit daan fa am, lu jëm ci wàllum accident, ay agression ak yeneen i ñaawteef yu ni mel. Tax na Touba ca kanam ba mu ko nemmeekoo la fas yéene diggante boobu moom daal di leer nàññi. Naam diggante bi amoon na ay poto, waaye lamp ya moom tàkkul woon. Tax Touba ca kanam monté fa ay lamp ba fi mu toll nii mu leer nàññi. Askan wa dëkk ca yooyule gox yëkkati seen kàddu ba fa seen baat yam ngir jaajëfal Touba ca kanam ci liggéey bu am solo bii nga xam ne def na ko ci seen gox bile.
Fii wax dëgg Yàlla fu lëndëm la woon, daanaka sax sun xale yi daawun mën di génn guddi ndax daawun fi ñemeeg yooyu noonu. Waaye bi Touba ci kanam ñëwee moom la leeral lépp. Waaw, kon ñu ngi koy sante waat Serigne Touba bu baax, di leen ko sante yéen tamit, di leen ñaanal Yàlla yàggal leen fi te kàttanal leen, wéral leen, darajal leen ba lépp loo leen nar a liggéeyal Serigne Touba ngeen def ko nam leen soobee, ngeen ànd ko Baay Faal yi ak mboolem jullit ak mboolem taalibe.
Fii nii amul, dafa lëndëmoon. Lëndëm bu mu lëndëmoon nag, am na ñu bëri duñ am jot sax maanaam du jaay ba heure bi. Am na ñoo xam ne tamit seen kër 7 heures rek wala 8 heures rek dugg na, ndax lëndëm bi duñu mën a ñëw sax ba kër sëñ bi mbaa na aw dox si tëli bi. Waaw, moo tax lii bu amee nii ñuy tawféex lañ siy kontaan. Xanaa kay ñu jéem a góorgóorlu jën si gën a am farata du joxe maanaam xéewal boobu nga xam ne moo tax lii am.
Gis nga mbuus yëpp ay toile la. Chaque jour su ma ñëwee damay chargé sama lampe, su ma ñëwee takk bala ma wàcc mu lëndamaat. Tey maa ngi nii damay xool ba jumaa ji lépp leer nañ, te lépp yéen la. Barke Sëñ Touba Mbàkke, man damaa bëgg ci yéen waa Touba ci kanam, te xam ne yéen fii ba yoma xiyam ca kanam ngeen jëm, barke Sëñ Touba. Ndax fii am na jamono su ma ñibbi sama kër damay ragal trop, barke Sëñ Touba dama naan ragal. Mais tey damaa xool sama xol dafa sedd guy guy, maa xam ne Sëñ Touba kenn la te kenn ak moom kenn la.
Da ngay ñibbi comme ça sax doo mën a jaar ci yoon bi ndax tiit agresseur yi mooy loolu. Da ngay jël taxi fay ba sonn. Vraiment daal Touba ci kanam kontaan nañ ci yéen. Lépp dañ na macha Allah, Touba ci kanam def nañ lépp.
Ñun dañoo sonnoon ci garage bi, buñ bàyyee suñ place yi nii, suñ kees yi dañ koy dajji, buñ dikkee ñu jël suñ bagage yëpp yóbbu. Waaye ñun ñoo ngi sant waa Touba jëm si kanam, yal na leen Yàlla jàppale, gën leen a yokku. Li ngeen mënoon ren bu déwénee ngeen mën lu ko ëpp, ndax lii xam nga ni def garage lu toll ne garage Daaru Musti amul ay lamp, xam nga loolu du yoon. Waaye yéen yéen a ko fi andi, yal na leen Yàlla jàppale, li ngeen bëgg yéen ko xam, yal na leen ko Yàlla defal.
Lii moom mbégte mu rëy la, ndax fii ni mu lëndëmee woon maar day taali, daanaka da ngay daw nit di jéggi si tëli bi sax doo ko gis. Te léegi nii moom taarkalla macha Allah, léegi da ngay jéggi, da ngay daw normal, bu la neexee doo taal sa wées. Lii daal moom kontaan na ñun moom bëgg nañ ci bu baax a baax a baax, suñu xol sedd na ci.
Amoon na jafe-jafe ci garage bi, ndax ñi daan sàcc ak yu bëri dana xeetali ñu bëri daal. Te leeraay gi tamit am na ci solo, ndax da nga gis yenn moto yoo xam ni bu ñuy daw ci tëli bi duñ am ay lamp ak yooyu noonu.
Maanaam démb ak tey de moom xéwal lan gis, wax dëgg Yàlla. Touba ca kanam moom macha Allah, wax dëgg Yàlla, ndax fan yii dafa lëndëmoon këyis, waa soog yi bari na, sàcc si bari na, mais nag léegi macha Allah, wax dëgg Yàlla am nañ ci kontaan daal ak mbégte. Ah, Yàlla mi mën a fay, Yàlla na leen fay ci barke Sëñ Fallu.
Waa nee na naññ, ndax fi mu ne da ngay forpu sax, ndax bi ma ñëwee damaa jógee sama kër ñëw di seet si palaat sama njaay mii. Bi may egg si ñoom ñi ngi may xool ndeke, ndax damaa ñëwee aliir ak xol bu sedd ba bu ma neexoon bërëngu ci tali bi, ndax dama daan ñëw bëgg a egg si du ma mën a egg si ndax gisuma oto buy dikk. Waaye damay taxaw rek ba sa borom jox ma xel mu sama xel dal ba mën a jéggi tali bi. Waaye tey bi may ñëw dama doon daw te loolu musuma cee fekk, waaye boobu dafa lëndam. Tey nag mu leer naññ. Tey su ma neexoon yónnu Cheikh Abdou Lahad mii ci diggante bi te du ma ci am dara lu ma tiit ndax lépp a leer.
Ndax boo xoolee ñu bëri fii 8 heures rek ñu tëdd, waxte léegi lampe yi ba mu fi nekkee ba léegi, depuis maanaam ba ñu indee fii ba léegi, ah.
Wax dëgg Yàlla moom tawféex, ndax gars yi dañuy doxantu, dañuy dem kër sëñ ba, dañuy dem doxantu feneen, dem jëndi, war nu àndal seen soxna yi, war nu àndal maanaam seen sëriñ yi. Waaw, bon lii dañ si kontaan trop, wax dëgg Yàlla bëgg nañ si.
Liggéey bi li muy am solo lool taxul Touba ca Kanam fas yéene yam foofa, ndax Cheikh Mouhamadul Mountakha joxaat na ndigal Touba ca Kanam ngir li tàmbalee ci kër Serigne Sidil Mokhtar gii ba ci hôpital bu yees bi nga xam ne gouvernement bu Sénégal moo ko fi def bu yàggut dara, ngir ñu samp fa ay poto leeral ko moom it ba mu leer nàññi. Kon warteef la ci bépp murit ngir lu jëmale dëkk bu sell bii di Touba nga dugal ci sa loxo, rawatina nga jaarale ko ci Touba ca Kanam Nuuru Daarayni.
Touba ca Kanam nag moom, kuy taximaan ak ku dul taximaan ñëpp ko war a joxe. Képp kuy jullit, waxuma la murit kese, képp kuy jullit te bëgg lu baax da ngaa war a joxe 1000 francs, ndax 1000 francs du dara. Te maam at bi yëpp benn 12 000 francs tëwul kenn. Weeru dee 1000 francs moom tëwul kenn.
200 nag bëriwul, ndax bés bu seen nga yàq lu ko ëpp. Ca defal Sëñ Tuubaa, defal sa bopp la rek, ndax Sëñ Tuubaa moom léppam tànki kanam la rek, amul tànki ginnaaw. Ca boo ko lebalee kër mu fay la guddi, kon nañ lebal sëñ bi. Waaw, nañ lebal sëñ bi. Sëñ bi am na fay fii, am na fay fañ jëm, kon nañ lebal sëñ bi.
Touba ca Kanam it maa ngi leen di ñaanal yàgg ak wér, ndax lépp a leer te Sëñ Touba moom bëggul lu leer.
Te képp ku ci nekk maanaam lépp loo ci man rek, waaw, nga di ci jàpp ci 200 yi nga xam ne nag mooy li nga xam ne mooy ndigal li. Waaw, góor ak jigéen, mag ak ndaw.
Waaye Touba ca Kanam fi ma rombe dagg nga sama carte 1000 francs teg, su ma tax gis sama 200 ba 300 jox leen ko, musuñu maa romb nga jox ma dara. Man maa bëgg Touba sama bopp, man bëgg naa Touba ca Kanam.
Doon na loo xamante ne si kenn ku ci nekk waroon nga mën a am man-man gi ak yitte ji ak man-man ngeeg jëf ji ba dafa jëf loolu lépp loo xam ne sëñ bi bëggoon na ko ci dëkk bi nga jëfal ko sa bopp. Ginnaaw mënoo loolu nag, li nga xamante ni yaa ngi koy participer ci dëkk bi muy Touba ci Kanam gi, weer wu nekk 200 yomb war naa yomb murit bu nekk, te murit bu nekk it war ngaa am yéene ak pasu def lu ëpp loolu ci dëkk bi.
Touba gi maam jàmm juñ fi am rek war naa tax fu weer dee képp ku fi mën ne, ku fi dëkk ku fi dëkkul ñëpp a ci yem. Maam képp ku fi nekk rek fu weer dee 1000 francs yooyu ngay génn di ko joxe wareef la. Loolu maam même bu dul dara sax, même bu dul kenn soññu sax da nga ko war a joxe.
200 weer wu dee wu nekk ci Touba ca Kanam bokk na ci liy sabab Touba gi jëm ca kanam. Loolu leen doon warteef ci bépp murit bu yaakaar Serigne Touba te dëkkam bii di Touba yitteel la, nga war a mën a saxal weer wu dee wu nekk jox Touba ca Kanam 200 ngir mu dugal ko ci dëkk bu sell bii di Touba.
Lii moom la ci suñ jom, di suñ gor, di suñ pësteef, di suñ yéene, di suñ yitte, di suñ taxawaay, nan ko def lépp ci liggéey bi, di dox di dox ba suñu dund jeex, ñeneen wuutu ëpp nu ca taxawaay. Liggéey bi dox di dox di dox ba ci kanam Sëñ Tuubaa.
Wajalilaayi maskani tuubaabaat misras mi abijaayi xayri manabaat.